Ñu taxoon a taxaw fii, taxaw ñu teew tey muy Bira Sène. Nañ ñaan Yàlla moom itam ci kàttanu Yàlla may ko wér, moo ko waa CNG yëpp. Di nuyu bu baax sama président Bourkhane Wade, nga xam ne moo jiite ménager yi. Di nuyu wenn express yi, ndax parce que mën nañ ne yu bare bare sax xëy na ngeen saa ñu sànni xeer na rek luy yàqu yow la, waaye li ci ëpp bu tasaroo ci àdduna ba ñëpp mën ko jëriñoo yéen la. Dañ leen di gërëm bu baax, seen liggéey rafet na. Di ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla lépp loo xam ne li mu ngeen bëgg di ci ñaq tur seen ñaq mu nekk seen njëriñ ba ngeen xam mën ko yóbbu seen kër. Waaye daal kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, tey jii père, gis nga tey CNG li mu def, wóor ñaari xale yi doon bëri, coow li bëri woon lool, loolu la ñuy wax ci tey mu mujjee fi nga xamante ne mooy fair play ba lii am tey. Tey la nga wax CNG ak askan bi nga xam ne ñooy seetaan li nga xamante ne mooy monde bi.
Mais li may wax sincère rek mooy lii am nga xam ne combat bi dañ ko traîner pendant 5 ans ou 6 ans, ñu koy traîner nañ bu ñu nangooti loolu. Règlement yi nga xam ne moom la ñu am fii, nga xam ne moom ci lañu dagg mbër yi, dañoo am règlement yoo xam ne normalement combat bu rombatee un an, 2 ans, dañ ko war a annuler total, parce que combat boo xam ne dañ ko traîner pendant 5 ans fii rek la am ci àdduna. Loolu mën nañu ko, mën nañu moytu loolu. Ba nga xam ne li nga xam ne nii gis naa ne sax li ma ci gën a rafetlu sax xëy na mooy liñ daggoon mbëri ñu delloo leen ko, ndax xale xale sonn nañu, ndax combat bu def 5 ans nga dagg mbër moom presque 4 millions yi manqué tuuti, dagg ke 700, même bu dee dërëm la ñun xeebuñu ko, ndax lañ dagg moom loolu bu dee 700 000 sax xeebuñu ko, am na fu mu xaj. La preuve mooy am na ñu mu ko mën a jox, am na ñoo xam ne bu leen ko yóbboo mën na xëj na ci seen kaw. Waaye daal nañu ñoon Yàlla daal li mel nii nga xam ne mën nañu am tout le temps ci làmb, ñu moytandu ko loo xam ne lu ko yàq la, li nga xam ne moo koy avancé defar ku mel lu mel nii rafet na, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Tey Ama Baldé lambam passé na, mu des diggante Gris Bordeaux, ñu ngi koy waajee.
Non, ni ñu ko waaji moom la ñu waaj yëpp rek, ndax ki ko tëgg suñu xarit la, suñu doomi ndey la, muy Ibrahima Diop dëkk Pikine, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla boobu ba léegi gis nga lu xew Pikine mu nga fa, mu ngi ci football ba mu ngi ci bëre bi, nekk promoteur boole kook liggéeyam. Kon ñoo ngi koy gërëm baax, di ko ñaanal Yàlla mu am wér. Ñaari mbër it di ñaan Yàlla Gris Bordeaux ta tukki, ñaan Yàlla mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm ci kàttanu Yàlla la set incha Allah. Bu jàmm amee rek ñaari mbër yëpp ñaanal wéral ñu wér la set, ñun ñëpp ñu daje fii at incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Situation bi leen dal ci Modou Lo Ama Baldé, njort ngeen ni bu leen dalatee ci làmb nan ngeen jël combat mu def 5 ans ci yéen?
Non, loolu laa wax léegi, loolu laa broché léegi. Ba nga xam ne loolu waa CNG nañ ci veillé, parce que combat bu dem man 5 ans c'est trop, c'est pas normal. Ba nga xam ne yu ci bare bari mën nañu ko moytu, règlement yi ñuy teg ñu teg loolu, échelon yi nga xam ne moom lañu tegal mbëri, tegal ko promoteur yi, tegal ko ménager yi, muy échelon boo xam ne bii normalement ci yoon dañu ko war a teg. Kenn ku ne ci bu combat tollatu fii, boo amee gaañoom ba mënoo bëre, bëgg a def 2 ans 3 ans, nga fexe nga delloo mbër mi, mbër mi seeti keneen, yow boo njug bëree nga dem seeti keneen.
Situation bi xew biir Pikine après combat bi, gis nañ ni Ama Baldé, Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang ak Eumeu Sène, ñoom ñëpp waxantewuñu seen biir dara lu ñaaw, mais dañuy gis chaque fois ay xale yoo xamante ne ñu ngi biir Pikine ñuy génn di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci seen biir ba mel ni Pikine dafa am féewale. Lan ngay wax ci xale yi?
Non, ñun ñi nga xam ne ñooy kilifa yi daal, yaakaar naa yegg seegul ci ñun. Enfin man bokk en personne, parce que ñëwagul ci man, su ñëwee ci man dinaa xam ni ma koy mën a xamee, ni ma ci mën a waxee, ni ma ci taxawee. Waaye jàpp nañ daal loolu lépp ñuy wax daal bari na ci yu bëree bëri yoo xam ne amul. Mais nag souvent parce que ñaari mbër yi mu ñetti mbër yëpp kenn ku ne da ngay préparer sa combat. Ama mu ngi doon préparer combat ak Modou Lo, ki nga xam ne kii Eumeu Sène mu ngi doon préparer moom Moustapha Tine. Bu ñu duggee janvier, Ama day bëri jeeg ki nga xam ne kii mooy Gris Bordeaux, Boy Niang dem bëri jeeg Modou Lo. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci Modou Lo, loolu rek lañ ñaan.
Lan ngay wax waa Pikine actuellement, parce que gars yi nee nañ wax ji bari na loolu, ñuy moytu di wax.
Non, nañu déglu rek, xanaa ci xaar mag ñi waxtaanee ba pare, du tere ñuy waxtaan, mais ñu bañ a déborder, te xam ne ñun ñëpp benn lañu. Ñun mag ñi, xale yi ñëpp, kenn ku ne ci da nga bëgg rafet di ko def, yaa koy wax bala nga wax ko wala nga taxawee ko. Ñun loolu nga xam ne la ñu taxawee nag, ñun mag ñi, xale yi dañoo bëgg ñu xool ci loolu ba nga xam ne lu bare bari yi doon am ak coow yi doon am yëpp ñu teggi ko, wàññi ko, ndax lu ci bare bari di jàll ci yeneen nit ñi mbañ di jàll ci ñoom.
Waaw père, balaa ngay dem rek, am na dem lu fi xewoon diggante Tapha Tine, Eumeu Sène. Eumeu nekk magu Pikine, di xale yi di bëre, tey Yàlla def dem mu ñàkk. Tey la yokk si Eumeu Sène nga xam ne mooy magu Ama Baldé, di magu Boy Niang ak magu mbëru Pikine yëpp.
Xanaa Eumeu Sène kontaan ci moom, parce que bokk na ci xale yi nga xam ne man la njëkk a yar. Xale yu bari di moo père Eumeu Sène a tax ñu may woowee père. Man maa ko yoroon, papaam jokko ma teg ma ci loxoom ba tey seen gis ko bëgg bëreem, jël ko ci samay loxo mu dem bul faale. Ba mu fa jógee itam di mag ay xale yu bari, heure bu nekk këram ay xale koy yee.
Mu xam ne yu bare bari bare na ci yoo xam ne il faut mu am écrit pour mën ko véhiculer ci xale yi. Mu bëri ci ngor, mu bëri ci jom. Xam naa ko bu baax a baax. Combat bi lu ma gënoon a yàgg muy gën a tàng. Tapha Tine xale la boo xam ne bi moom itam bari na mbër yi ko fi yeewu. Mu dellu si waat nekk roi des arènes, perte ko ci Modou Lo. Bëri jeg Lac de Guiers, ñu ne déedéet, waaye mu jëlaat Tapha Tine. Kooku bu amul courage doo ko def. C'est un grand champion moom Eumeu Sène. Tapha Tine xale la boo xam ne bii képp koo xam ne kii mënoo xalaatoo ne doo bëri moom, booy ba nga tekki sa ngemb ci làmb ji. Ku ko ñemewul boo yeboo nga xaja ko làmb ji, ndax day wax sarax ne ndongo jaay ba nga tibb ak dooleem. Kon ci kàttanu Yàlla moom itam ñoo ngi ko ñaan victoire bi yàlla na ko jik. Ki nga xam ne mu Eumeu Sène itam sa borom may ko ci kàttanu mu yeggale, ndax loolu lañ ko ñaanal, suñu fils la. Xam nañ suñu grand champion, champion d'Afrique à 17 ans, kooku du caaxaan. Def ci làmb as ñi mu as bi mu am, amul kenn koo xam ne ki tey da ngay am as boobu tey futteeku ci làmb ji am corporation bi mu am. Kon dañ ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér bu baax a baax. Di ko wax rek ne ñoo ngi koy masawu bu baax a baax te xam ne li ko dal dem mu ñun ak ñun ñoo ko partagé wu.
Mais grand As bàyyigul sa baat ba léegi.
Non, As sama doomi ndey la, sama xarit la, mais dama la wax ne man o saltige refum, o kiin range range ka refeerna roog giminum. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Non, dimanche ci kàttanu Yàlla ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbuñ ci wax mu yegg rek suñu borom la neex. Dama ne wax mu yegg Yàlla la neex, nañ bàyyi ba dimanche incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yàlla suñu borom def jàmm. Man dama doon wax nan laay mën a jàkkaaroo Serigne Ndiaye si digg géew bi ak Papis. Chaque jour dama ko doon wax si làmb bi, comprendre, parce que am na leneen ak leneen loo xam ne sekk nañ ko. Làmb la nag, bu làmb jotee ku nekk sa mbokk lay dem. Ñoom dañoo demoon seen mbokk Modou Lo dooleel ko, man dem ay mbokk, samay mbokk ñu dooleel ma, ñu ñëw daje. Après bu jeexee jeex na. Yàlla suñu borom def jàmm, di ñaanal parcelle bi yëpp, Yàlla na suñu borom defal jàmm.
Am nga daanu mel na yaa daan ci fair play bi nga wane.
Waaw, loolu rek la mun a demee. Man ak Modou Lo leen rek lañ mënoo sekk muy bëre. Après bëre bu jeexee leneen la, comprendre na, parce que Sénégal xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk fan si, bokk supporter, bokk lépp. Lii rek la mënoon demee. Kon dañ si sant Yàlla bu baax a baax, bañ see ñaaw, bañ see def lépp, ànd na kon ne dëgg la. Nekk na nag laam boo xam ne bu ma bëggoon la, bu ma fonkoon la, bu ma amoon yaakaar, bu ma ñàkk sama xaalis, waaye Yàlla suñu borom nii la ko nëmmee, mënu ma si dara. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Modou Lo, Yàlla na ko victoire bi jik, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Ñu laal sa xaalis, presse bépp jóg ne waruñoo laal sa xaalis, waruñoo laal xaalisu am xaalisu Modou Lo. Mu mel ne tey biñ la delloo ay yëf yi, dafa mel ni àdduna ñoo joxaat ñu ko.
Dëgg la, waaw, léegi sant Yàlla la rek. Xam nga affaire sant Yàlla la rek. Xëy na ba ñuy ñëw prévoir ñu ko woon, waaye lépp lu dooleeku rek dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di remercier waa CNG bu baax a baax si lii ñu def. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu borom defal jàmm. Ñun seen njaboot lañ, seen doom lañ, seen lépp la. Am nañ droit ñu rëq ñu tamit dañ koy nangu, waaye nag bu delloo leen dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaam.
Ñu jox la grand boobu gën a siin.
Waaw.
Mais enveloppe moom waxoo koo jox.
Non, père baaxum, ah non, père baaxum la.
Grand boobu si la jël.
Grand boobu.
Si am na sens.
Man ñibbi naa de, barki alxuraan Fadel, ñibbi naa de, barki alxuraan ñibbi naa. Ama sama deret kenn musu ko xam.